Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ci ne Sëriñ Saliou daa wax ne nit boo bëggee ànd ak moom, ànd bi danga koy téye sa bopp, bu leen ko jox jëlaate, bu ko ko bàyyee. Nee na boo ko nee na jox jëlaate bi mooy noo ma def ma def leen, boo ko ko bàyyee neen fu ko neex bu yóbbu ko fa. Mu ne ab ànd nag dangay seet la la neex ci nit ki nga muñu ko la naqari ci moom. Kon ñoom ñaar ñëpp ku ci ne buñ sàmmontee loolu, xam ne kat jaar nañ ci diggante bu xat, diggante bu metti boo xam ne ku ne woon tey Sénégal dana am jàmm, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha barki biig bi muy woote màggal gi ba élection yi jub si, coow li bari lool, man na 3 weer boobu wala ñeent. Kàddu gi moo wax nii ci biirum néegam la ma ko waxee, ne ma Sénégal de bu doon meneen réew mooy kon tàkk na, waaye nag ba ñu amee Sëriñ Tuubaa dañu am jàmm. Barki démb moo ko wax laa ko kon yéen li leen di digal mooy kenn ku ne na nangu dogalu Yàlla ci moroom ki jiitu di président Diomaye Faye, na nangu dogalu Yàlla ci diggam ak Ousmane, ndax xam ne moo ko joxoon Sénégal yi ba nit ñi fal ko. Ousmane ci boppam itam na nangu dogalu Yàlla ci président, xam ne moo ko joxoon, waaye suñ borom mooy joxe nguur, nguur doomu aadama du ko jox. Buñ ko sàmmee noonu rek ànd ba dana rafet, te xam ne it loolooy seen njëriñ ñoom ñaar ñëpp, ndax leneen lu leen nit mën a wax rek nañ xam ne buñ tàggoo ñoom ñaar ñëpp dana metti ci ñoom. Kon loolu laa moom doon wax ci sa kàddu yi. Li ci des nag mooy kàddu yi nuyoo, di leen sant di leen gërëm, di la xamal ni itam màggal gi bi ñu agsee CRD la njëkk def CDD. Biñ dikkee ba ma war def CRD bi ci njaareem, problème ba ci ëppoon mooy problème mu tëli yàqu yi ci dëkk bi, ndax xam ngeen ne fii di buñ ko xoolee ma ci mujj xam dara matoon na 800 feet yoo xam ne ay tooyo la yu bënn, bokk na ci li yàq gën a yàq tey dëkk bi. Ba loolu amee ma yónnee ci directeur général Assirou leeral ko, xamal ko ne ko dëkk bi fii la toll, woo gouverneur itam wax ko. Yàlla def loolu bi Tabaski des ay bis la, bi Tabaski gi jàllee ba am ay bis nag ma woolu Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo jiite commune dëkk bi. Ma ne ko kat màggal gi li des mëttu 2 weer, kon mënatuñoo xaar, kon baax na nañ fi ñëw ma seet yéen li ngeen mën a def ak li waa Touba ci kanam mën a def ngeen def ko, na xëy na état bi xat-xat jàpp na leen. Bi nga xamee ne Sëñ Abdou Lahad ka ñëw na, bi mu dikkee ma laaj ko, mu ne ma kat te lii mënuñu am autorisation ndax ci loxol Assirou la nekk, waaye bu ma ci amee ndigal bi, bu fekkee ñoom autorisé nañ ma 10.8 yi nga xam ne mooy yi nga xam ne xaj na fi fii ak màggal gi mënees na ko defar. Mu yëkkati sama téléphone woo leen, wax leen ko, boole leen ak moom, nee kon nañ seet nuñ ci mën a taxawee autorisé leen ko ñu mën ko defar. Booba CRD bu Njaaréem bi ay bis ci des, bi ñu agsee ci CRD bi, gouverneur mi moo toog ci jotaay ba ci ka fa teewaloon Ageroute, ci la jële engagement wax ne li nga xam ne bindoon nañ ko, maire bi bindoon ko indi ko ci man, ma wéyal ko, fas nañ ne yéen yëpp danañ ko defar. Ndax rawatina boo wàccee autoroute bi jëm si génn Kumba moo ci gënoon metti, dëkk bépp ko doon jàmbat ndax Kenn mënatu fa woon a jaar. Waaye ba mu jëlee engagement it, li ñuy wax ne al xurru xurru maa lam yatakallam, kon tënk nañ seen bopp. Bañ ko waxee it, wax dëgg def nañ ci yitte ak taxawaay. Loolu waral ñu leen ci sant di leen ci gërëm, ndax la sëñ bi daa wax rek, man duma sant ku ma deful dara. Waaye waxoon na président Senghor ne ko jëpp yitte ju ma la wax boo ko xoolee ba mu jeex, sama jenn yitte bopp nekk ca loo xam ne du yëfi mbooloo mi na nga ko bàyyi. Wala boobaa nga xam ne du Abdou Lahad ma ne xaw ma. Serigne Saliou itam mas na ko wax président Abdou Diouf, da ko ne samay itte duñ bari, bu jegee it, waaye waxtu accès dana ma soxla, te lépp jëpp yitte ju ma la teg maa mbooloo mépp ko bokk te maa ci gën a néew, du weesu ndox, courant ak yoon ak lu ngeen dëkk. Kon nag Yàlla def na taxawaay bii ngeen ci def ren gis nañ ko bu baax, ndax mën naa ne matagut, waaye li ci ëpp defar ngeen. Wax naa ko lu bari, nee naa taxawaay bii ngeen ci def ren organisé naa màggal gi 18 at, waaye gëj naa koo gis. Nit nag bu jëfee lu baax danga koy sant, ndax bu fekkente ne leneen am na ci ñun duñ jàmbat, ndax Sëriñ Tuubaa yarewuñu noonu. Yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru. Yow suñu Borom dama lay ñaan boo ma joxee ma sant, boo ma joxul ma muñ te xam ne loolu la mën a am mën nekk. Kulliyati istaxnat an ishtikaay wa kullu maa yajurru bil bukaay. Kon nag ñu ngi lay seeral suñu cant ci yow, di la seeral suñu cant ci say kilifa, di leen ñaanal ni ngeen ko tàmbalee mu àgg ak jàmm, mu doon njëriñu dëkk bi. Te xam ne li ngeen fi def lépp nag njëriñu Touba, te Touba yeeyoo na ko. Li nga wax, wax nga baat boo xam ne nekkoon na ci sama xel lool, waaye dafa mel danga ma ci jëkk. Mooy li nga wax ne li ñuy defal Touba nekkul faveur, waaye day lu jaadu. Kon nag Yàlla def na wax naa ko barki démb, Sëriñ Touba moom képp ku ko liggéeyal mu fay la. Te ba muy bind ne kataballaahu tabaaraka wa taala anna dawlata nasara intaxalat huna min aydihim ila aydi xayrihim, dafa waxoon ne moomeelu tubaab yi dana tuxoo ci seeni loxo jëm ci yeneen loxo. Loolu Yàlla def na ko tey. Kon yéen bu ngeen dikkee wax ne da ngeen di woote, xam baat bi mooy moom sa bopp.
Souveraineté. Souveraineté.
Kon bu ngeen di jubbanti itam, jubbanti gi warta nekk nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, mooy seet li nga xam ne administration bi noonu lañ tërali Sénégal, ngeen soppi la ngeen ci bëgg a soppi, bàyyi leen da ngeen di soppandoo lépp. Soppi gi lépp nag bokk na ci Touba. Xam ngeen ne bi ko Serigne Touba sancee dafa nekkoon barab boo xam ne kenn mësu ko moom, waaye tubaab yi ci seeni pexe, xam ngeen ne wax naa ko keroog ministère de l'Intérieur, bokkoon na ci seeni pexe isolé Touba ngir dëkk bi bañ a màgg. Bu ngeen demee ci archive yi ma da ngeen ko gis ci archive national, ay diggante 18 19 20 yëpp boobu sëriñ bi ngi njaareem, waaye bokk na ca lañ doon wax mooy buñ demee ba gisatuñ sëñ bi nañ fexe bàyyi ko njaareem, ndax buñ ko indee Touba dëkk ba day dee. Waaye Yàlla suñu borom moom wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriin. Paul Marty bi ñu ko indee Sénégal mu jaar Algérie ak Maroc, ñu indi ko Sénégal, mu jàng arab, dégg arab lool, bind ab téere bu tudde ko Étude sur l'islam du Sénégal. Ku ko liir da nga xam ne kii wax waxi ab noonu la, ndax bu fekkente ne daa wax ne yoonu murid daa rëdd fi mu am ci réew mi ne génn Bawol ak Kajoor, waaye dafa mel ne toq diw boo xam ne day wër di law di jàll. Kon nag ni ñu mën a fexe ba baare ko ba du yokk, loola nag moo topp Tuubaa ba nëgëni. Boo xoolee tey dëkk bi, boo demee Ndakaaru tey, boo duggee ca centre ville ba, da ngay xam la fa tubaab bi def. Boo demee ba ci Jurbel googu da ngeen gis la fa tubaab bi def. Boo demee Kaolack da ngay gis la fa tubaab bi def. Boo demee Ndar daanaka lépp tubaab yi ko fa def. Tuubaa gii nag amul benn établissement boo xam tubaab yi ko fa def.
Loola nag day mel ne ñi leen fi doon doonte la ñi ci ëpp Touba leen fal, waaye day mel ne ku ci jot nguur day mel ne da ngay bëgg a continuer logique tubaab bi. Comme yéen da ngeen di ñëw ngir bëgg a jubbanti nag, kon loolu bokk na ci li war a jubbanti. Ndax dëkk bu toll ne Touba, waa ANSD bi ñuy mujjee xayma booba damaa woo commune bi, woo Touba ci kanam, ku ñuy wax Ababacar Sadikh Bèye moo fi nekkoon. Bañ waxee ba noppi ma ne leen Touba xayma bi ngeen def baaxul, ndax waa ministère de la santé ci santé yi ñuy séddale wax na ne bu ñëwee bu ñëw 1 800 000 mën na ko. Ma ne ko nag bu ngeen defaree xayma bi 2023 la woon, ma ne ko bu baaxul nag duñ ko nangu, dañuy defaat beneen xayma. Ba Yàlla def xayma bi génn, ñu ne Touba moo ëpp ci département, waaye Touba tuuti lañ ci yokk. Waaye xam na ne pexe amatu ci, ndax lu ne fàññ moom ab jant mënu si ko nëbb. Dem nañ ba xam ne Touba moo ëpp ci dëkk yi. Comme moo ëpp ci dëkk yi nag, te gis ngeen ni muy màggee, dëkk boo xam ne lu ëpp 100 000 personnes danañ fa 50 000 wala 100 000, 100 000 par at. Boobu dëkk bu àndut ak la mu war a àndale, bu yàggee dana jur jafe-jafe. Tëli yi ci la. Te 1988 élection bi jàll bi Abdou Diouf ñëwee Touba ci kanamu Sëñ Abdou Lahad, bi muy sant Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne li fi maa ngi fi, sama loxo du jug ci Touba, du jug ci Touba, du jug ci waa Touba.
Waaw, na ko yóbbu, na ko yóbbu, xaaral ma jox la numéro Sam.
Bi mu fi Sëñ Abdou Lahad di bàyyi ko 1989, boobu Touba la fi nekk juróom-ñaari tëli.
Waaw, numéro bi ma envoyé Sam na ko woo.
Daanaka tëli yi dugg ci biir dëkk bi rek ñoo am.
Waaw, waxal Sam la soriwul.
Abdou Diouf moo tàmbaloon 91 ay tëli yu fi bàyyi programme. Waaye diggante 92 ba 2000 bi mu jàppee ne waa Touba àndut ak ñoom, benn tëli bu yees bu ñu defaat Touba amul. Loolu nag état warut a xalaate noonu, ndax Sëñ Touba mi fi dëkk yeyoo na lu ko ëpp.
Xaaral, xaaral.
Mbooloo mi fi yeewoo itam bu fekkee da ngeen di natt ci li dugal réew mi ci biir économie bu Ndakaaru jàllee Touba ci ëpp. Kon boo xooloon tey ci 20 at yi lañ investir Touba Dakar, Touba motul sax 2%. Kon loolu da ngeen ko war a jubbantiwaat. 1999 bi Sëñ Saliou waxee président Abdou Diouf bëgg ñu defal ko titre foncier Touba, te booba ñoom fi ñuy gisee dafa sore. Am na ku ñuy wax Ahmadou Diop, man lu ma wax rek day am seere, nekkoon na conseil diplomatique bu Abdou Diouf. Président Abdou Diouf la ko wax ne ko ah dañoo ànd di tukki, mu ne comme yow taalibe nga di mën na maa wax ak yow, bëggoon naa sëñ bi di ngeen wax ak moom mu comprendre ndax am na loo xam ne ab républicain mënu ko. Ne ko li ma sëñ Saliou ñaan xaaj sama pale bi jox ko ko moom ko gënal. Waaye sëñ Saliou ne ko bu mu ko defu de maa ngi ñaan sëñ Tuubaa indil ma fi ku ko def. 2000 Abdoulaye Wade bi mu toogee ci la def titre foncier Touba. Sëñ Saliou toog 2000 ba 2005 diggante ba defuñ fi daanaka lu benn tali wala ñaar. Sëñ Saliou bi xaar bi yàggee mu gis ne dëkk bi xàll yu mag yépp benn amu ci tali, moo xam ne bu continuer ak ni dëkk bi màggee dana mujj nekk jafe-jafe. Mu ne kon xaaratuma ci état bi génne 10 milliards woote ca rajo yi ñëpp yi dégg mooy damaa bëgg a defar mbedd Touba yi. Taalibe bi dajale lu bari, bi mu dajalee lu bari président Abdoulaye Wade yëg ko wax ko ne ko bu ma soñoon nga bàyyi état bi jël engagement at mu jot ñu def fi 20 milliards fii ak juróomi at yi ma fi amaat. Ci at moom la Sëñ Saliou waxoon ne war nañ koo tàmbali, waaye comme màggal gi dafa jege naa maa ko ne na bàyyi bu màggal gi jàll, ndax li ma leen di wax lépp xam-xam bu wóor la. Mu waroon nekk 100 milliards ci leen tàmbalee plan bi ñu tuddee woon modernisation de ville sainte de Touba. Waaye loolu bu ngeen xoolee seen archive ndax sa loxo la nekk tey, juróomi at yépp defuñ ci 35, 30%, te loolu nit ñi xamuñ ko. Bi président Macky ñëwee li ma ko njëkk a soññe mooy Tëli 30 bi, ndax booba mooy tëli bi gën a jege ci dëkk bi ak corniche bi. Ma ne ko bu ñu fexee ba 30 bi ñu def ko autoroute, def corniche bi autoroute, 120 mètres bi door caa toll àgg, dana dimbali dëkk bi. Mën naa ne 2013 laa ko ci tàmbali soññ ba 2019 lañ ko tàmbali. Bi ma fàttali ko rahimahullah Ibrahima Ndiaye, yàlla ko yàlla yërëm. 2013 moo ñëw ba sama kër ne ma comme yéen a mën a wax ak kilifa yi, am na ci loo xam ne ñoom duñ ko xam, ndax man mi yor programme xam Touba fi mu jëm, war ngaa wax ak président, ndax moom comprendre ne Touba li fi manqué dafa bari. Jàpp na ne Abdoulaye defar na dëkk yëpp te Touba li ñu fi war a def bu dee téeméer 10% defaguñ. Loolu nag moo ñu toppaat ba léegi. 30 bi 2019 ñu ko def, corniche bi soññee naa ko yow waaye jotuñ ko def. 120 mètres bii ma doon wax, Sëñ Saliou ko xaaloon ba nëgën defuñ ko, boobaa léegi ëpp na 20 at. Mbedd yu mag yi ci dëkk bi di 30 kenn xamul nu mu toll. Kon nag na ngeen xam ne Touba sant nañ leen ngir li ngeen waroon def ci màggal bi def ngeen ko, waaye nag laaj na programme spécial boo xam ne dana dabu li weesu woon, ndax buñ ko deful dëkk bu toll ne Touba pont sax amu ci biir dëkk bi. Léegi xam ngeen ne lu ëpp 4 at ba mosaan jóge fii jëm Mbàkke lu ëpp 10 minutes, léegi faaw nga am 30 minutes nangam wala 23. Boo jaaree yoon Daaru Muxti noonu mbedd yëpp noonu la def. Loolu nag kon bu ngeen ko gàttaluwul la dal Nigeria ak Siin dana mujj àgg foofu, mooy dëkk bi kenn du mën a génn wala danañ ko xaaj oto yi daw tey ya daw ëllëg. Ba ca des it mooy transporteur yi itam ngeen jàppale leen, taxaw leen bañ gën a moderne transport bi. Comme ñaar yooyu yëpp nag ci seg wàll la ne waxuñ ko nag ngir at mi, ndax xam nañ ne ren mënta nekk, waaye Touba faw ngeen wutal ko programme, ndax tali yu mujj yi itam benn amu ci assainissement. Loolu bokk na ci li indi jafe-jafe, te assainissement bi bu génnul dëkk bi day delluwaat ci biir kër yi wala mu taa. Kon daal loolu mooy li nga xam ne waxoon nañ ne faaw ndegam da ngeen di jubbante, na ngeen fexe ba Touba moom comme bañ a sukkandiku rek ci ne tubaab bi doon gisee, comme yéen da ngeen a bëgg a doxale Sénégal ci ni Sénégal war a doxee dëgg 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 ci biir Sénégal, sukkandiku ci loolu.
Macha Allah.
Kon Touba na ngeen xam ne lii ma leen wax nii, mboolem capital région yi ci Sénégal fu ci ne gis ngeen lu fa colonialiste yi bàyyi woon, waaye Touba amul benn mandarga boo xam ne colonialiste yi ñoo ko fa bàyyi. Kon nag loolu xam ngeen ne arrière bu yeex la, te xam nga ne Touba ni muy màggee benn dëkk màggewul, ndax bu dee Ndakaaru fees na, nit ñi amatul fu ñu jëm, Thiès lañ mën dem wala ñu dem Mbour. Kon Touba loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax am réew boo koy jiite war a jëm fu sori, faaw nga xalaatal ko ay 50 at wala 100 at ci kanam. Boo ko defee rek loolu dalay dab si ci kanam. Ma weeru safar bu duggee nii, boo jógee fii jëm Mbàkke rek da nga am lu ëpp waxtu coono. Loolu nag gis ngeen màgg gi moo yokkoon noonu. Daaw bi ñu xaymaa 6 millions personnes, te loolu boolewul ci ñi nga xam teel nañu màggal si ñetti fan màggal gi wala ñeenti fan màggal gi rek. Buñ compté oto yi dugg, Moubarak Lo moo ko njëkk a def. At moom ko njëkkee def 2011 ñoo ko def loon comité bi, ndax booba la ko njëkk ñëpp dañ daa wax naan màggal gi dañ ko war a bàyyi ndax daf daaneel économie réew mi, ndax murid yi buñ dajalee màggal gi ak ñu def ko ci. Bañ defee xayma yi lañ gis ne ndeke contraire moom màggal gi day yëkkati économie. Keroog fii bañ defee waxtaan Serigne Mansour Sy bu Alhaji Abdou Aziz Dabakh moo njëkk a wax ci foire ba ne màggal Tuubaa dañ ko war a def fête nationale, def ko bisu férié. Ba mu ko waxee président Abdoulaye di ñëw fii màggal, du ma ko fàtte man moom Madické Niang ak Moubarak Lo lañ ko laaj. Ñu expliqué ko li tax màggal ñu war koo def fête. Président Abdoulaye Wade leneen loolu du ma ci dugg ndax Sénégal dafa compliqué, ndax kër yi diine dafa bari, te boo ko defee Touba war koo defee fépp, ndax faaw ñu équilibré ko. Moubarak Lo ne ko lii du affaire diine, du affaire tarixa, ndax man mii di wax ak yow bu fekkoonte ne ci foofu laay waxe kon kokki Laa lay wax ne moom moo koy defal, waaye Touba da koy yeewoo ngir économie wu réew mi moo tax. Di wax ak moom, di wax ak moom, di wax ak moom ci buntu kër palais bi ba mujj président Abdoulaye Wade wax ne kon danaa ko décréter def ko férié te sama kanam la ma dikkee ña ko fekk ñëpp yëg nañ. Kon loolu yéen itam yitte ji ngeen ci defaat ren jii ba mu dugg ci patrimoine national lu am solo, ndax Yàlla def na man mii maa ko bindoon lettre bi mu àgg ci ministère ba àgg ci kilifa yi ñu jox ko ci ndigal, war na fay ñëw fan yii ngir jébbal si ko sëñ bi. Loolu tamit ñu ngi leen ci sant bu baax leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, jërëjëf.
Na ñëpp tàllal, ñu tàllal sëñ bi ñaan.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.